Mi toog damay dal. Keroog dama toog di leen expliquer, mais ay nit ñoo neex a waxal, dof neexut a waxal. Li ma wax keroog aayul. Lii nii dafa jar ay jooy, ngeen mel ni kuy jooy ku dee wala ku sànni ay sërëm wala ku am problème. Lii ngelaw luy romb la rek, lii ñëpp lay dal. Dépression ak dépressif bu la dalee fii sax, sa docteur da lay jox ay médicaments pour nga koy naan, pour mën a nelaw, pour nga mën a reposer wu bu baax a baax a baax a baax. Ki may woo nii, bu ma woo heure bi, xam naa danga maa gis may live moo tax nga may woo. Du ma wuy téléphone heure bi, 5 heures du matin. Yaa ngi dégg? Bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen di jooy. Bu ngeen bëggee ku ngeen jooy, bu dee seen ndey yi dañoo dee, ngeen xool xelaat, bu seen xel yi demee ci seen ndey ngeen jooy, wala ngeen famille am ngeen koo xam ne namm ngeen ko seen famille ku leen manqué, toog leen ngeen jooy. Gis ngeen Mame Ndiaye mi, ku yebu ay mbiram di ci def ndànk. Kii du nitu kese, kii Yàlla dafa ànd ak moom. Kii biddéewam mu nga ca kaw, suul ker du ko teree feeñ, ngeen puus ko du ko teree feeñ. Li ne ci moom, ci moom la nekk, nekkul ci keneen ak keneen ak keneen. Même bu ngeen ko puusee sax, Yàlla day jëlaat étoile am, làqartiwaat ko, gën a yokk lumière bi, sànni ko waat. Mooy li suñu borom def temps yi, bàyyi ko mu tëdd noppalu, mu jël étoile bi roof ko Ami Njaay ak Kumba Ja. Xale yi fi mu toll kenn matul maam, ñu ngi doxal normal. Mais yéen seen problème lan la? Seen problème lan la? Dépression ñëpp a koy am, ñëpp ay dépressif, mais bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen di jooy. Bàyyi leen ki ngeen di jooy, kii deewagul, kii dara dalu ko, dafa sonn, dafa traumatisé ba pare tam li daanu tam ci kawam, li daanu ci kawam la. Imagine leen Dabaax tuuti, parce que Dabaax Pikine la dëkk, moom ñoom Dabaax ay dëkkandoo lañ, ñoo jàkkaarloo kër. Te waa kër ñoom Dabaax dañoo jëloon Dabaax jox ko ko, teg ko ci loxoom. Loolu rek mën naa traumatiser ma. Dabaax mi nga xam ne dañ ko koo joxoon, mu indi ko ci palaasam ba muy liggéey. Yenn waxkat yi naan li ko dal palaasam la ko dalee. Maam, yéen seen problème yii taxul muy inquiété wu de, nekkul problème mu TikTok, mais problème mu dëkkandoo ak dëkkandoo dafa metti. Te maam dafa fonk ñi mu dëkkandool, comprendre nga? Loolu rek mën na koo traumatiser. Xaaral ma dindi contestation bi. Loolu rek mën na koo traumatiser, mais nekkul yéen waa TikTok bii de. Barke Seydina Muhammad, du yéen, yéen a ko pousse partout, mais dëkkandoo ak àqam, comprendre nga? Ak peut-être dëkkandoo yi li ñuy wax waa Dabaax yooyu rek mën na koo déranger, mais nekkul waa TikTok bi. Te bu reposé te man tey gis naa amélioration bu baax ci moom. Man li ngeen di jooy laa xamul lan la, parce que man gis naa ne am amélioré wu na un petit peu comme keroog. Kon kay moo ngi tane. Man gisuma lan moo fi jar jooy ak lan moo triste, parce que maam tane na. Bu ngeen xoolee, amélioré wu na comme avant. Live am yu mujj yi da nga koy xool nga xam ne kii reposé wu na, wax ji dal na. Bu toogaatee fii ak 2 semaines rek, après day ñëwaat normal, mais tane na bu baax a baax a baax. Mais léegi problème bi lan la? Problème bi lan la? Du ngeen Yàlla te toogoo woo leen palaasu Yàlla. Te fii loo fi gis tey jeex. Gis nga alal ji, xaalis bi ay këyit la rek. Barki Seydina Muhammad, ñun ñëpp mën nañoo kalaasante ci TikTok bi, mais man mënuma concevoir gi di am yenn yi ci ay pro. Fii àqu kenn dalu fi kenn, fii àqu kenn mënu fee dal kenn. Fii yëfu tooñ la woon ak fayu. Fii ku fi maam mësa gaaruwaale tamit, samp nga sa live tontu wala fay nga ay nit pour ñu tontu ko. Kon fii àqu kenn mënu fee dal kenn. Maam bu tooñee tamit, fii tooññar bi day am, bu amut ci kaw am ci suuf. Ñun ci TikTok bi lañ nekk, xam nañ ni mu demee. Kon may leen ndayu nit ñi jàmm. Fii kenn nekku fi wàlliwu. Fii lu jógewut ci Yàlla mënul ci doomu aadama dara. Da ngeen a commencé exagérer nag. Gis ngeen fii moom moo leen ndayu TikTok bi. Li ngeen mën ñëpp a ko mën. Taal live wax ay bal, bu nit ñi bàyyee yenn yi rek, dañoo bàyyi yenn yi toog. Mais fii wàlliwu newu fi, xut bu samaan nekku fi, kenn mënulu fi kenn lenn. Bàyyi leen doomu jàmbur di ngeen di jooy. Fii àqu kenn dalu fi kenn. Alaa maa bëgg dañu naan àq diw ak àq, fii àq dalu fi kenn.
Que fii ñëpp a tilim. TikTok bii ñi fi set da nga leen di compter. Fii ku tontuwul tamit fay nga ñu tontul la. Fii ku mu am tam gaaruwaale tontu nga à ton manière. Kon may leen nit ñu jàmm. Du ngeen Yàlla, tooge woo leen palaasu Yàlla. Waa léegi àq tamit baaxul. Yéen da ngeen a tooge palaasu Yàlla. Maam ban àq la fi gàddu? Parce que bëggoo leen ko moo tax yéen lu bon rek ngeen di xool ci moom ngeen koy wax, mais pourtant am na ay qualité yu meilleur yoo xamante ne ñu bari amuñu ko ci TikTok bi, mais du ngeen ko wax parce que bu ngeen bañee nit bañ ngeen ko nit comme man mi. Man fii laa ketal seen 12 millions te du ngeen toog sax ba wax ko. Fii laa fi toog ay néew ku feebar dama fi doon toog fii di jël sama temps. Boo waxee ñu naan xaalisu ket la, mais loolu laa wax, kenn mësu koo am ci TikTok bi. 12 millions kenn mënu koo am ci TikTok bi, ket la de. Waaye Yàlla dama may ay nit ñu am valeur, nit ñoo xam ne su ma nee hoo ñoom ñëpp taxaw, mais yéen amoo leen loolu. Te mosoo gis ñu toog ba naan ci ndox wala ñu wax ci. Xam nga lu ñuy xalaat, Rox def benn erreur ñu dem taf ko, ku nekk di wax, parce que noonu ngeen mel. Moo tax man négocier wu ma ak yéen, xooluma pour ngeen waxal ma lu baax, xooluma pour ngeen waxal ma lu bon. Ku ma bëgg a toj sa def na fi ay baax baax yu bari, te maam am na benn qualité boo xamante ne mu ngi ci moom, mais du ngeen ko wax. Chaque jour ay kii fii àqu kenn jàpp fi kenn, parce que seen ndey yi gënuñoo liggéey seen ndey. TikTok bii ñi fi baax da nga leen di compter. Fii ay cagaa fi daje, ay ancien gloire, ay ancien wura jàjj yu dem ba tas. Dama ne la TikTok bii ñi fi baax wala ñu am passé bu baax da nga leen di compter. Fii ñu bëri ay passé yu sombre lañ fi am. May leen ñu sunu ndeyu jàmm. Fii wàlliwu newu fi, àqu kenn dalu fi kenn. Maam mi ngeen di bañ a dégg da ngeen koy dégg ba keroog ngeen di dee. Bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen di jooy te ngeen jooy seen bopp. Fii bal tàqul fetal jógul. Maam mu ngi tëdd di nelaw, mais xaalisam a ngi dugg wel. Ku xool palaasam be xam ne ñu ngi koy jaayal. Kon yéen may leen nit ñi jàmm. Du ngeen may nit ñi jàmm, ngeen soxor, iñaan, ëñi ñi. Dem leen ngeen wuti lu ngeen def, wuti leen li ngeen def. Ay xale yu jigéen ñoo xam ne bu ñu xëyee duñu raxas seen lëf yi, ci laay fi la ñuy fanaan. Ñun waa croisement Fimela àndu takku liggéey, àndu nangam sàngam, sonal nit ñi witti witti witti, taloo leen seen jëkkër yi, taloo leen seen doom yi, luqati woo leen seen kër yi, aspiré woo leen, ah, taloo leen seen dàllu doom yi, di topp ci ay tim deux bal ñun waa nangam sàngam. Yéen seen ay waaye te ngeen may ndeyu nit ñi jàmm. Nit ñi dañoo sonn fii, moomoo leen nit ñi. Am na ñoo xam seen biddéew suul ko sax du tax mu bañ a feeñ. Yaa ngi dégg? Ak góor ñi nekk Europe perte, góor ñi nekk Europe perte. Man mënuma concevoir góor noo mën a yoree sa jabar nekk Europe, bàyyi sa jabar Sénégal, war a yónnee dépense, di taal ay live fu deux bal wala ngay def ay vidéo naan kii. Yéen déjà am na ci góor ñoo xam ne li maam mën a faj mënoo leen ko. Am na ci góor ñoo xam ne tubaarikàlla li ngeen di am par salaire maam moom lay am par jour, te buusewut, faatu faatuwul, moodu mooduwul. Kon soxora leen jàpp ak iñaan. Man loolu sax taxul may wax, mais jooy yi arrêté leen ko. Ay jooy day tojal nit, te kii xale la, bu leen ko jooy nekku rongo ñëpp. Am na ñoo xam ne buñ la jooyee nii, parce que Seydina Muhammad fa ngay jaare yàqule ba àdduna ak li ci biir. Man xam naa li ci jooy. Man moom bu koy ay jooy rek laa bañ. Man ay saaga sax ma gënal jooy. Xale kenn du ko jooy, bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen di jooy. Jooy day tojalaate, te 2026 sañu nekk. Waa kay jooy day bloqué waate. Man nag, man moom jéem ngeen maa diaboliser ba sonn. Une, deux, trois, ñu commencé yaa ko teg lii. Waa su ma ko tegee tam maa ngi koy soutenir. Waa lii lépp waa man la maa tey, waaye man it maa ngi koy soutenir, maa ngi koy jox ay garab naan ko maam naanal, di ko jox ndox. Maa ko teg lii lépp maa tey. Heure bu ñu taalee amuñu lu ñu wax, raxase lii lépp Rox la moo ko. Waa maa ko teg maa tey. Moo taxit dem naa ba mbaaw yëkkati ay doomu pikiir di ko jox muy naan, parce que gis nga nit boo ko tegee dara danga koy faj. Du noonu loolu taxul moo puus, taxul ma randeetu. Tey laa ko gën a kole ñàpp bal du tàq fetal du jóg. Man seen yooyu ngeen nekk, man taluma leen sax, man faalew ma leen. Man moom yooyu ñeneen ngeen koy def mu yëngal leen, parce que man maîtriser naa leen. Waaw, ngeen ñàkk classe doome satoo leen seen coq yi bay jaaw forox, laloo leen nàpp, toggoo leen ceebu Caroline.
Basmatik toggoo leen ko, defoo leen bisaab, defoo leen ay jingeer. Koor gi ngeen yor seen jëkkër yi, war a mën a concentré wu nettoyer seen kër, mais doom bi ci live yi la ñuy yéeg. Ñun waa croisement Ngoundiane, ñun lii Yàlla di mel ni ku toogee palaasu Yàlla. Te yéen fii dara ta dal tàqul bal tàqul fetal jógut. Ki ngeen di waxal xaalisam mu ngi dugg wel, ay bagaasam mu ngi jeex, bu daajee conteneur 3 jours mu jeex. Maam jinne yi sax macha Allah, lii nekkatul sax mbiru Yàlla, lii de lii nekkatul sax ay rab, lii Yàlla da cee laxasu. Taal bu Yàlla taal sànni ci matt a gën fay ko. Du yi ngeen di wax moom mooy suul étoile am, parce que lii ngeen bëgg ku ngeen yërëm, lii mooy jikkoy sénégalais. Man moo tax du ngeen ma waxal lu baax, parce que man bu ma doon deewi du ngeen ko xam. Man kenn du ma gis di ma yërëm. Tey su ma fi ñëwoon rek toog commencé jooy, dama am problème. Ku ci nekk loo ma jàppaloon danga koy bàyyi anday saan, parce que loolu ngeen di bëgg di wax nit, anday saan, anday saan maa ko yërëm. Man nag anday saan, man sëtu jéeri jondee la bii, man kenn du ko dégg ci man. Waaw, kii lu mu wax, xaalis du àdduna, avant tout la santé. Yow moom demal nga xoole ji sa santé bopp te nga dem nga dépisté tew ji. Xaalis kay àdduna la, xaalis àdduna la. Lii moom commentaire u pauvre la. Waaw, parce que dangaa xamul xaalis moo tax, mais xaalis tam dafa bokk tam ci dund gi, xaalis ci la bokk. Waaw, santé Yàlla mooy tege na santé, moom moo koy tegge. Nit tegul boppam feebar, nit tegul kenn, waaye xaalis tam ci la. Doomi xaraam yi bu ngeen ratee seen vie amoo leen noon ngeen di def. Waa xaalis du dara, ankay xaalis dara la, mais Yàlla moom mooy séddale ay wërsëgam. Yàlla yow fi mu toll ba ca 500 la la jox, yow jëlal lool. Loolu noonu, loolu noonu waxu pauvre la, loolu noonu waxu kuy ut la te amul. Waaw, yéen ñi nga xam ne suñu borom bàddiliwu leen ci ñenn ñi, da ngeen a soxor. Waa kay. Donc l'argent c'est trop bon bien. Waaw, l'argent kay dafa bon. Balaa maa bëgg de ñu naan alal ji du dara. Lan moo tax alal ji du dara? Waaw, li ko dal nii lii du dara. Peut-être yéen waa Sénégal yéen lay jaaxal, mais ñun waa Europe bi lii nii dal maam ñun chaque jour ñun mu dal ñu, chaque jour mu dal ñu dépression ak dépressif. Fii boo liggéeyee coono bu bari nii, wala nga am ay problème yu bari nii, wala nga man heure bu ma amee ay, man bugguma lettre. Man su ma xoolee sama boîte à lettres, bu lettre yi baree ñett ñeent, des fois damay bàyyi ba mu am 2 jours ma doog koo ubbi. Waa ku nekk ak li lay jox dépression. Fii ñun miis nañ ko ak dépressif, mais yéen Sénégal moo naqaree nekk. Nit day amee sax ay dépression, bëgg a war a mën a toog noppalu, ngeen jël ay kii jàpp ko di sotti ay saafara. Yaa ngi dégg, di sotti ay kii. Man boo gisee ma taal live keroog wax ko, parce que dama xam ne lii nii nekkul dara. Lii nii chaque jour mu dal ñu fii. Yéen waa Europe bi ñii nii ngeen di gis ñuy live nii temps yi rek, am na benn dof bu bees boo xamante ne mu ngi Amérique. Xam nga ne kooku maama ko tane. Kii jékki saay siif ba mu yàgg mu muuru jaagar jaagari dem jëli kuddu luus daal ne jaba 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 daal di saaga toog. Kooku li ko dal nekkul dépression, kooku dépression plus dépression égale dépressif. Kooku ñett lañ boole. Waaw, kon nag maam dafa sonn, bu reposé nii rek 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 day nekkaat. Kon seen jooye arrêté leen ko. Bal tàqul fetal jógul. Bu dee da ngeen di jooy noonu, foog ne bëgg bëgg affaire yi ko, te am na ci ñu bëri ñoo xam ne tey buñ sañoon tey maam du wér. Ah kay. Roxu waxal ta miss bu mu organiser benn visite. Waaw, ba pare yow gis nga taan miss, yow tam wax ak yow jot na, yéen tam wax ak yéen jot na. Gis nga taan miss, nit ku baax nga, mais sa problème rek mooy couvrir sa vie privée ak vie privée maam. Bàyyi nit ñi buñ lay woo nga naan maam def na nii ak di yónni nit ñi ay audio ak vidéo. Gis nga nit boo amee sa doom bu bëree ay noonu danga koy protéger, mais tan miss yow tam il faut nga arrêté. Man nag duma ñëw di la wax lii wala laa wala, mais bàyyi nit ñi ngay audio, bàyyi nit ñi nga yónnee ay vidéo.
Ak yéen it place ba ku fa woote ngeen naan ko maam dafa dem Touba ak maam dafa dem fii ak maam dafa dem faa. Wax dëgg Yàlla yonent bi, client buy jënd sax di woote, am na yoo xamante ne ça ne se fait pas. Fii nit ñi dañuy feebar, seen mbokk yi ñoom ñoo leen di couvrir, mais il faut ngeen couvrir tamit vie privée am, parce que da koo soxla, da koo soxla. Amoo leen kenn koo leen di waxal, amoo leen compte bu ngeen di rendre qui que ce soit. Waroo leen a jël sax ñiy woote, parce que la plupart ñiy woote ñëpp ay duulkat lañ. Dañ kumpa ak bëgg a xam lan moo fa xew. Loolu la. Ndey day suturaal doomam, ndey day couvrir doomam. Comprendre nga? Man mii nii toog nii, barke Seydina Muhammad, wootew ma, bind naa message tukku, parce que bugguma sax peut-être woote ñu ne xëy na dafa bëgg a xam li xew wala lii wala laa. Comprendre nga? Yónnee naa message ma, mais liiru ko, nekkul sax en ligne, benn tere la def. Mais heure bu ko ubbee dina ko lire. Des fois ma gisee ne ko yaa ngi tane, ça va, ça va, bàyyi fa dem dem sama yoon. Mais tamit tan miss, il faut être tam intelligent un petit peu. Baal nit ñi ngay décrocher téléphone. Amoo pour wax nit ñi maam ci lii la nekk, fii ak fii ak fii la nekk, yoonu kenn nekku ci. Ñiy woote ñu ci bëri ay duulkat lañ. Ñu ci bëri xam nga lu ñuy def nii fi mu toll. Yow ka nga ci gën a wóolu ba wax ak moom, ah, yóbbu nañ ko. Yow Tan Miss, am nga ko woo bay wax ci ay fi nga di non. Gis nga, non, Tan Miss, arrêtel, je t'aime beaucoup, mais arrêtel. Amoo kenn koy rendre compte ci TikTok bi situation nangam sangam nii ak muy man mii di kii ak kii ak kii ak kii ak kii. Mais yow chaque jour bu ñuy piège maam wala bu ñu soxlaa maam wala dara, jaare ci yow day yomb, jaare ci yow day yomb, jaare ci yow day yomb. Il faut nga couvriral kii. Amoo benn explication booy joxe. Même boo yéegee ci live tam di waxi, nit ñaa ngi lay woo ci suuf. Te man li may wax ni avec connaissance de cause. Arrêtel, fayal sa téléphone bi, lijjanti leen ko foofu entre vous, entre famille. Bu ñu woowee maam jotuñu ko, mais jotuñu ko, elle est malade. Bu nekkee bu tanee dina leen jël téléphone. Mais da nga ci gis koo xam ne buñ ko jotul dañuy nange nange dem ba ca numéro yaa ji. Man miis, man duma ko woo parce que man duma saytaane. Mais da nga ciy gis ñoo xam ne dañuy bëgg lu ñu xam, bëgg a xam situation bi wala bëgg a xam li xew, da leen di jaral buñ jotul maam dañuy woo yaayam. Kumba Jam moom am na fulla ba ñëpp naan dafa ñàkk sa Kumba moom, tu as bien fait, parce que ay duulkat lañ. Woote boobu ñuy woote, xam nga lan la bëgg a xam. Te bu yéen lu ngeen leen wax, bu ñu paree noonu la ñuy ñëwaat wax ko ku ñu wóolu, ku ñu wóolu waxaat ko keneen, ku ñu wóolu waxaat ko keneen, ku ñu wóolu waxaat ko keneen. Man li may wax nii du ma toog di leeral dara nag, du ma toog naan lii wala laa. Mais tamis arrêté ñi ngay jox ay information. Foo yóbbu sa doom, loolu yoonu kenn nekku ci. Foo ko mënti yóbbu di ko fajit, loolu yoonu kenn nekku ci, parce que sa doom la. Yow yaa toogoon ak moom ca table ja, yaa toogoon ak moom ca table ja. Ñii ay nitu TikTok lañ. Maam ñi koy bëgg muy timam ak ñooñu ñëpp, ñooñu nañ ko bëgg. Mais nag bu leen dugg ci vie privée di sonn di woote, parce que ñëpp maandu wuñu. Tey benn dulkat mën na la woo, nga ne ko lii wala laa, mu génn waxaat leneen, waxaat leneen. Bu ko defee noo noonu profité waa mooy dem woote foofu. Yow it nga jàpp loolu, ñëw ne ko waa maam de dem na fii, mu ngi fii, mu ngi nii, état bi nii, nangam sangam. Arrêté leen. Ñun bokkuñu ak maam Njaay dara, bokkuñu ak moom dara, mais dañoo am ci moom yërmande, am ci moom cofeel. Mais am ci nit ki tam cofeel warul tax nga bëgg a dugg ci vie privée nit. Da ngay am xel, mais arrêté leen, ngeen am xel te bàyyi seen forcé yi. Jotoo leen ko, loo leen di wuti ci ay fameem. Te kii ngeen jël yóbbu ko Raffennerie Mbao, waroo leen ko foon woon a yóbbu sax clinique. Xola clinique Moussa Diop ngeen ko waroon a yóbbu Fann. Bu ngeen ko yóbboon clinique Moussa Diop, fa ngeen ko waroon a yóbbu mu reposé wu. Kooku il est le meilleur des meilleurs, il.
Il est le meilleur des meilleurs. Comprendre nga? Taan mis defaraata sa toogaay, nga xool ñi ngay waxal téléphone. Wax dëgg Yàlla yonent bi, man nag li may wax xam naa ko, duma fi nekk détail naan lii wala laa, mais seetaatal ñi ngay waxal, parce que ñi ngay waxal ñu bari ñoom ñoo ñëwaat ci TikTok bi fii. Des fois da ngay dégg dara, da ngay xam ne lii kat am na fu mu jógee ak lii ak lii, te loolu lépp bu jógewul ci yow moom mënta jóge ci keneen ak keneen, parce que fu mat na mat goo xam ne kenn du ko woo téléphone ba muy ñëw di la détailler lii ak lii ak lii. Bu liggéey sa liggéey ba fii nga ñëw ñu la koy yàqal. Gis nga mbir day am fu muy toll, doo tal sax ay waa TikTok. Mbir day am fu muy toll, doo bàyyi xel sax li nit ñi di wax. Xam nga lan moo ci am solo? Sa santé doom. Non, arrêté leen. Te man vidéo bi ma seetaan tey, man xam naa ne man maam mu ngi amélioré, ça va. Man tan man tane, man laa gis ci moom tane. Man gis naa ne man mu ngi tane bu baax. Mais léegi yéen lan moo tax ngeen di jooy ak di ko tegal ay woy yërëmtalu, ay yaay booy ndey saa noo mel ni ki? Mais mu ngi tane. Ah, barke Seydina Mohamed, mu ngi tane. Yéen gis ngeen maam bi mu njëkkee taal live ni mu doon loxee ak kanam gi ni mu meloon, mais boo xoolee kanam da ngay xam ne kii noppaliku na, moo ngi reposé wu, moo ngi amélioré un petit peu. Man kay li ma leen wax man xam naa ko. Mais léegi lan la, lan moo tax seen jooy yi ku nekk di jaay vidéo di jooy ak a defe ay yëpp? Mais mu ngi tane. Lii nii bu ci tegaatee 2 semaines jël comprimé yi te de reposé waat, day ñëwaat toog liggéey liggéeyam wel. Lim leen wax kay leer na nañ. Waxi nit njaay la leen doon wax, te mu ngi jël ay doomam naan leen pousse leen fii, toogal fii, fayal ma lampe bi, taal ma lampe bi. Ko kay ça va très bien, ça va très bien. Wax dëgg Yàlla yonent bi, c'est que nit ki am na yoo xam ne bu la dalee doo yëg lan moo xew. Wax na dëgg, parce que des fois stress dina am fu muy toll. Après yow bu ñu toog sax di la nettali lii ak lii ak lii yaa ko doon def ak dépressif, danga naan lii nii du man. Mais am na droit laajte, parce que xamoo leen ku am dépression, xamoo leen ku dépressif. Seen problème loolu la. Lii ku mu dalul mënoo koo xam, mais lii nii du dara, parce que yow doo xam, da ngay jëf jëfin yoo xam ne après buñ nee la lii yow yaa ko def, danga naan non non du man. Mais dafa laajte rek, mais moo ngi tane. Loolu moom moo lay wan ne kon kii mu ngi tane, parce que mu ngi commencé di rappeler wu ne moom yëgul lan moo xew. Mais léegi yéen ngeen koy jooy, ñaanal leen ko kay mu jëm kanam. Ah vraiment, xam naa ne Sénégal metti na de. Lii nii daloon na saa xewar, saa xewar sama doom jooju nekk ci TikTok bi, sama papa jooju, xam nga man sama papa saa xewar la dëkk. Saa xewar amoon na benn temps mu leen di expliquer, dem leen ngeen wëri vidéo saa xewar bi, di ngeen xam dépression ak dépressif Europe bi. Saa xewar daloon na ko ba muy ñëw ci TikTok bi di waxtaan ak ñun, di wut solution. Moom it day dem ñu di ko jox ay médicaments muy naan. Te xale la boo xam ne mu ngi jàng, mu ngi France, étudiant la. Doon na leen expliquer, doon na leen expliquer lii du dara, lii du dara. Bu leen ci jàpp foog ne dara la ba ngeen di jooyoo noonu naan sayee. Non non, jeexul te du mës a jeex. Lii ay ngelaw luy paase la nii rek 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 rek. Te man mii man maa leen ko wax, bind leen ngeen ñëw. Choc la maam, li daanu ci kawam yépp bu daanoo ci kawam, c'est normal, c'est normal. Li daanu ci kawam, ku mu daanu ci sa kaw, c'est normal.
Léegi nag kon xam ngeen lu ma bëgg, ngeen may nit ñi jàmm, ñaan naan diwa ko manqué, nangam sàngama ko manqué. Xam nga man cadre jubóo bi bugguma cee wax, parce que bu ma ci waxee dañ naan Rox buggul lii am ak buggul lii am. Man ku jubóo ak ku jubóowut laa yemale, mais bu leen amerde nit ñi. Est-ce que yéen ak may dégg? Su ngeen bëggee jubóog maam wala maam bëgg a jubóog yéen, ngeen dem ngeen juboo, ngeen xool ci kàttanu Yàlla ak mbokk, mais bu leen profité ci feebar bi damaa juboo wala lii wala ngeen dimbali ñu ak, parce que fii kenn wàññiwul kenn lenn. Ku nekk sa ruq yaa ngi koy ruq ba mu nooy. Kon à la fin merde, à la fin nit ñi dañoo sonn, fii kenn du fi wàlliwu. May leen ndayu nit ñi jàmm, parce que fatt ngeen nit ñi, sonal ngeen nit ñi. Comprendre nga? Baleen ku wax ngeen naan waa bëggul juboo bi, yéen seen sarab nday. Ñu juboo ak ñu ñàkk juboo taxuta lekk nit ñi, taxuta naan nit ñi. Man chaque jour ngeen duulal ma naan Rox dafa acambré maam ak na man maam ba ma ko déggate balaa ma ko déggate sax Yàllaa xam. Duñu wax sax téléphone lu bari. Maam nekkuñu ay xarit. Kon may leen ndayu nit ñi jàmm. Sonal ngeen nit ñi ak seen juboo, mel ni fii wàlliwu dafay nekk wala xut bu samaan. Fii wàlliwu nekk fi, xut bu samaan nekku fi, mais da ngeen ñoo amerde. Bu ngeen di juboo ngeen dem ngeen juboo, mais kii instant bi talu leen sax. Kii fi mu toll nii santeem la tal, te ngeen may nit ñi jàmm. Bu dee ay wàlliwu ngeen, ok. Waa bu dee na baalu, ok. Fii kenn baalu fi kenn ak, parce que fii wàlliwu amu fi. Erreur humaine, ku nekk da ngay def erreur. Comprendre nga? Kon nag juboo bi du ko tax a bañ a lekk, ñàkk a bañ a juboo bi du ko tax a bañ a naan. Mais dafa am benn instant tamit da ngeen di exagérer tuuti, may leen nit ñi jàmm. Ku wax ngeen commencé waaw fii kenn, mais yéen lan la? Maam est-ce que dafa tooñ wàlliwu? Est-ce que dafa tooñ xut bu samaan? Wala dafa yéen ay mbagg ku ne di jaay importance? Fii kenn amu fi importance. Fii ay caga yu retraité fi daje ay sulaar ñu tekkiwul dara. May leen ndayu nit ñi jàmm. Bu ñu bëggee juboo nañ juboo, fii kenn tënku fi kenn. Bu ñu waree àndaat dañuy àndaat, parce que ba ñuy àndaat fekkuñu ko fii, kenn fekkee ko fii, kenn tënkul kenn. Mais fi mu toll lii nii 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 ma wax, du ngeen xool lan moo ci intéressant. Xam nga nu ñuy def nii buñ ko daggee, bëggul juboo bi, doome xaraam ji, lii lépp moom la lii e maa ñëpp ndayam tey maa tey ba tayaatoo, parce que man duma leen maral seen taat, seen naafiq googu, seen hypocrite. Te gis nga TikTok bi, barke Seydina Muhammad, TikTok bi bëri na naafiq, bëri na saytaane, bëri na hypocrite. Gis nga TikTok bi, booy wër saytaane, booy wër duulkat, booy wër naafiq, booy wër ñuy jouer, booy wër ay hypocrite, non, boo ñëwee ci TikTok bi da ngay wuññeeku. Man je dis jamais vu ça. Man duma naafiq, duma saytaane. Bu ma la bëggee bëgg naa la, bu ma la bëggul bëgguma la. Man duma jouer, mais arrêté leen seen jouer yi ngeen di def, parce que yéen ñu jouer yëpp man xam naa leen, xam naa leen de, je vous connais très bien, parce que man ak yéen dañ doon rëkkandoo ci suuf. Bàyyi leen hypocrite baaxul, bàyyi leen li ngeen di def, lii baaxul. Gis nga nit booy dee ci àll na la gaynde rey. Gis nga sénégalais du ñu Yàlla du ñu yonent, dañ lay bëgg wala ñu ñàkk laa bañ a bëgg. Te man ñu ànd ak man, man sama yoon du ci nekk, parce que fayuñu sama location. Ñu bañ a ànd ak man, man wàññiwuma dara, mais man kenn du ma tënk. Damay wax sama Wahrheit. Ich sag meine Meinung einfach, alles voll scheiße egal. Damay wax sama Meinung, damay wax li nekk ci man. Man kenn manipule sama jaar wala lii, mais arrêté leen. Bëgguma développer, bëgguma wax, parce que maa ngi sama ruq toog, mais bàyyi leen seen jouet yi, parce que nit mënoo toog bu caméra yi tàkkee nga ne di ngay rafetal, te yow ci suuf yaa raw dëmm, te yow ci suuf yaa raw serpent. Man li may jouer ci suuf, man moom laay jouer ci kaw.
Nit boo bañee kenn mere la, bu yàggee nga doon naa féq. Nit boo bëggee chaque jour ñu lay commentaire lu positif, bu yàggee nga doon naa féq. Arrêté leen seen yëfu saytaane yi te ngeen may nit ñi jàmm. Day yàgg rek, mais seen masque dina tombe benn par benn te yàggatul. Seeni masque dina tombe, ñu xam seen vrai visage. Yàggatul. Xam nga man moom xam nañ man sama visage ba pare, xam nañ ne Rox sorcière la, dëmm la, doomu xaraam la.